Doy waar ci histoire bi mooy koñ fi nga xam, ville bi nga xam ne foofu laa doon jaayee sama bopp. Mu ne ma foofu laa sëy, parce que waa ji foofu la dëkk, famille am foofu lañ dëkk. Nee na ma bu ma la nee bés si presque foofu góor ñi ci bari tëdd naa ak ñoom. Nee na ma bu may romb nii dañ may xool, ma leen di xool, ñu xam ma xam, duñu wax duma wax. Nee na marché ba fu ma dem ci dëkk bi damay tasee kenn, dinaa fa tasee kenn koo xam ne xam na li ma woddoo. Ci lu ngeen ne gaddalu leen bëgg a jaay fuur ay ci su baaxee rek ñu dem. Alors mes bébés, Collé mi ma andil kaa bi nee na ma may bis si man dama bokk ci famille boo xamante ne man suñu kër maa ci dàq jàng, tellement que dama doon ñooñu nga xam ne dañoo concentré wu ci seeni jàng. Xooluma copain, xooluma, taluma góor, lijjantiwuma góor, musuma am copain ba ni may amee 19 ans di def sama terminal, musuma am copain. Bokk naa depuis CI ba terminal, musuma génn ci cinq premières yi, tellement que dama gëm affaire jàng, dama fonk jàng. Nee na benn jour benn grande sœur am ñëw ne ko il est temps que mu am copain, parce que après dafa war a sëyi ji te mënul toog nii éternellement te du nekk ak góor. Mu ne ko non, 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 man wax dëgg Yàlla góor ñi dañ lay tardé rek yàqal la sa jàng, te man dama bëgg réussir sama jàng, am sama liggéey ba pare doogay tal affaire góor, loolu du wees. Nee na magam bi convaincre ko ba am benn waay ji nga xam ne boo boole na ak moom, présenté leen. Nee na ba mu gisee waa ji nag, xam nga rek sa premier amour, nee na rek mu daal di cëpp waa ji di wax ak moom, xam nga mu daal di nopp waa ji si téléphone bi déjà. Nee na commencé nag, waa ji nag ñëwul di ko fekk si këram, parce que Collé nee na pas allemand la nekkal, papaam dafa doon koo xam dafa tàng, seen famille c'est pareil. Nee na boobu foofu village la. Nee na nag moom moo daan dem jàngi, bu jàngi jee après mu jaar ci kër waa ji seet si ko. Waa ji dafa am feneen fi mu nekk, feneen fu mu dëkk, mais foofu dafa ñëw pour liggéey, am fa néeg. Nee na nag wax dëgg Yàlla saa yu daan seeti waa ji, waa ji da koy fóon di ko def ay mbir ba pare bëgg à chaque fois bu seeti jee waa ji, waa ji day bëgg a tëdd ak moom. Nee na moom nag wax dëgg Yàlla day repousser waa ji, ne ko déedéet, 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 ba un bon jour waa ji dem ni mu koy fóonee noonu di ko def ay mbir ba yaramam tàng rek, waa ji daal di koy sàkku, daal di egg ci kawam. Collé nag nee na ba waa ji paree ba gis ne Collé mi dafa am ndaw, nee na mu ne ko ah man de wax dëgg Yàlla xaw ma ne woon da nga am ndaw, parce que yéen genre jigéen ñi am tëdd ak naag ay jigéen ñu bari fii ñu dëkk nii, waaye ñu ci bari amuñu ndaw, te wax dëgg Yàlla bu ma xamoon ne am nga ndaw du ma egg sa kaw. Mu ne ko situation baa ngi nii nag, man munuma laa takk, loolu c'est clair, parce que dama am jabar am doom et tout, te bugguma tegaat beneen jabar parce que awma lu ma yoree ñaari jabar. Munuma aussi génn ak yow en tant que copain copine, comme yow léegi amatoo ndaw, bu la neexee man ak yow ñu continuer di tëddante, mais ci tëddante rek la ñuy yem. Nee na ma bés si ma jóge fa ak sama xol bu bon, wax dëgg Yàlla, ak sama naqar. Nee na ma ñibbi. Année boobu tuuti Collé jàngam yàqu, mais heureusement comme élève bu ba élève bu mën la, wax dëgg Yàlla ku mën jàng la, te boobu loolu ba muy xew presque fin wu année bi la, te jàngoon na ba pouvoir def bacam, réussir bacam heureusement. Après ñu orienté ko feneen foo xamante ne du village boobu mu nekk, mu dem benn université. Université boobu mu dem nag, nee na bés ba ma egsee si kii boobu noonu, ci ville boobu noonu pour jàng, nee na ma wax dëgg Yàlla commencé naa jàng tuuti temps rek, comme jàng bi c'était stressant. Nee na mu mel ni li ma waa ji sàkk woon noonu tey lañ ma ko def. Nee na dama jékki-jékki rek bés si xaw ma lan moo ma dal, xaw ma lan moo ma dugg, jékki-jékki rek commencé di def yu bizarre yoo xam ne nee na ma commencé di jaay sama bopp. Nee na créer site internet, wax dëgg Yàlla nit ñi di ma woo. Nee na te lu gën a doy waar, xamoon naa ne kon man du xaalis bi kese moom moo ma dugaloon ci affaire yi, mais dama demoon ba accro ci laalante. Nee na ma bés si ay 1000 francs lañ ma doon jox, ay 2000 pour ay daanu, benn daanu 1000 francs, benn daanu 2000. Nee na ma yooyu laa doon fayeeku. Dafa amoon foofu néeg, nit ñi dañ ko doon fekk ci néegam, wala yow ku góor ki bu dee yow yaa nekk sa néeg yow kese, moom mu déplacé wu mu ñëw nga tëddee ko, nga fay ko xaalisam. Nee na da daan continuer aussi di def ay appel vidéo. Cela veut dire yow boo ko woowee danga koy wax sa tur ak sa sant, mu jàmbaatoo ay taatam di wax sa tur, di la wax yu doy waar ci vidéo bi, mais daanul wane kanamam, ay taatam rek la daan wane. Nee na nag après mu yóndee la ko, fekk fay nga ko xaalisam bien évidemment, bien évidemment, pardon, ba pare. Nee na jàngam tuuti mu yàqu université. Nee na nag ba mu demee après mu ne papa ji wax dëgg Yàlla man dama bëgg a arrêter sama jàng bii nii, parce que dama gis ne daal jàng bi day xatuma noonu, dama bëgg a dem uti liggéey wala ma def formation. Papa ji ne ko ok, xoolal foofu formation bu la neex ma fayal la ko. Papa ji mu xool, papa ji fayal ko formation bi. Nee na un bon jour muy dem di defi formation am nag, boobu mu ngi continuer di def kii wam de, mu ngi continuer di jaay boppam. Mu dajeeg benn xale bu góor. Nee na ma xale bu góor bi bés si ku Yàlla yaral boppam comme nu nga koy waxee. Nee na ma xale bu góor bu baax boo xamante ne maa ngi moom génn nañ ci génn bi yëpp, musuma laaj sama bopp ci génn bi yëpp, musuma wax lu ñàkk fayda, daf maa mës a respecté, di ma defaral lu ne. Ba mu xamee kooku nag la bàyyi di jaay boppam, mu concentré wu ci génnam ak kooku.
Nee na ba kooku nu mu koy takkee, nee na waa ji ba ma takkee bés si dafa wax famille am yépp ne am naa ndaw, te pourtant musuma génnee ndaw, defaraatuma sama ndaw aussi, mu suturaal ma. Mook waa ji ma wax exactement ñaata temps, presque 5 ans de mariage lañ def mook waa ji. Nee na dañuy xulloo et tout, mais waa ji wax dëgg Yàlla, man sax maay xulloog moom, moom bu meree day génn kër gi bàyyi ma fa. Nee na musul juum ba wax ma ne ah musuma am ndaw, musuma koo xasee, musuma koo xoolee. Nee na ma waaju baax, mais waa ji xam lu woon ne Collé da doon jaay boppam. Nee na nag bés si li gën a doy waar ci histoire bi mooy koñ fi nga xam, ville bi nga xam ne foofu laa doon jaayee sama bopp. Mu ne ma foofu laa sëy parce que waa ji foofu la dëkk, famille am foofu lañ dëkk, ville boobu la sëy. Nee na ma bu ma la nee bés si presque foofu góor ñi ci bari tëdd naa ak ñoom, koñ bi ñu dëkk noonu. Nee na ma bu may romb nii dañ may xool, ma leen di xool, ñu xam ma xam, duñu wax duma wax. Nee na marché ba fu ma dem ci dëkk bi damay tasee kenn, dinaa fa tasee kenn koo xam ne xam na li ma woddoo. Nee na ma waaye duñu wax duma wax. Nee na kenn nag moo ko ci sonal, looloo tax mu andi histoire bi ci table yaa ngoone bi. Xale bu góor bi nee na bés dafa accro ci man, accro ci samay taat. Nee na kooku mën naa wax ci client yu gën a fidèle ci sama client yi ci la bokkoon. Kooku saa su nekk bu ñëwul ci semaine bi, bu ci ñëwul deux trois fois, dina ñëw quatre ba cinq fois ci semaine bi. Daka bañ na ko ba daka daan defal ay appel vidéo sax, ndax ñëw bi sax doyu ko woon, ñëw bi kese. Waa ji tamit foofu la dëkk ci koñ bi. Nee na waa jooju nag moo ñëwaat ci vie am ne ko actuellement munu koo fàtte, munul fàtte lu ñu defante woon, li ko Collé ñamal ci biir néeg bi, munu koo fàtte daal. Moom jéem na jàll ci leneen ba sonn, te Collé moo tax ba léegi waa ji munul takk jabar, munul amantewaat relation ak beneen jigéen, parce que fu mu toll xelam mu ngi ci Collé. Nee na nag wax dëgg Yàlla, même bu dee benn yoon sax na ko Collé mayaat chance am, mu ñamaat ko une dernière fois, parce que nekkatul daal. Sinon mu jël vidéo yi nga xam ne Collé da moom da ko daan jënd ci Collé, Collé di ko jàmbaatoo ay taatam, même bu dee kanamam feeñul, day jël vidéo yi, soit mu def numéro boo xam ne da koy jënd nii, yóndee ko jëkkëram anonymement, parce que yor na numéro jëkkëram. Nee na wala wa ila mu dem ba ci jëkkëram, taseeg moom, ne ko xoolal sa jabar ji nga takk de du ku baax, parce que lii la nekkee woon ak lii ak lële. Nee na expliquer ko passeem lépp. Nee na moom nag loolu moo tax mu xam ne moom góor gi mu nekkal nii, góor gu baaxee nii, ba ba muy dee du ko amaat, te loolu xam na ko. Jëkkëram bëgg na ko, mu ngi koy toppatoo comme il se doit. Nee na moom fu mu ne nii mu ngi liggéey, waaye xaalisul bi muy liggéey sax soxlaw ko, tellement que jëkkëram lu mu am mu ngi koy bokk ak moom, ba li muy liggéey salaire am da koy obligé di ko jàppale yaayam ak papaam, tellement que jëkkër ju baax la yor, ku ko yërëm, ku ko toppatoo. Nee na nag muy laajte, ma ne ko sama xarit, y a pas 36 solutions, bàyyi leen bu leen nit menacé. Yaa ngi Sénégal, mu ngi Sénégal, ëllëg nga dem ak justice bi actuellement ni ñu sévère, ëllëg nga dem nga porter ko plainte, policiers yi diri xuuram yu diis yooyu ñëw taaj ko, wax ko luy dugg ci tuunam gu forox googu. Waaye da ngay préféré mel ni comme si nit ki extérieur la ne. Bu dee woon extérieur sa nga porter plainte, xaar ba mu ñëw, wax dëgg Yàlla. Waaye yow demal nga def sa plainte, ma chérie, sa plainte bu ne muut, nga joxe tuuram ak santam, policiers yi woo ko discretos, sa jëkkër sax soxlawul mu koy xam. Nga dem yéen ñaar ngeen toog, nga wane menace yépp yum la def ci téléphone bi, message yépp nga wane ko. Soo paree, ma chérie, nga wax ak policiers yi ne leen mu ngi nii nag, nee na day tas sama sëy. Te bul fàtte, policiers yi bu ñu leen convoqué, wax leen ne yow ak moom da ngeen doon génn, yow jaayoo sa bopp, parce que jaay sa bopp boobu ren mun nañ la yow mii dugal ci kaso bi. Nee leen yaag moom da ngeen doon génn, nga koy yónnee ay vidéo, ngeen di tëddante yéen ñaar, parce que loolu duñ la ci dugal kaso. Nga ne ko ci loolu nag nga dem ba sëy takku la moom, yow nga dem sëy ak nga xam ne pare na pour takk la, mu ñëw di la menacer. Lii ngay wax, lii laa ci xam ci kii bi. Yéen conseiller leen ko, bis naa leen.